Caatu Harlem ndeysaan. Ndeysaan Caatu Harlem mooy nekk noonu ci digg géew bi, waaye adversaire am moo nekk nii, moom lañ leen di wan. Frère naka mu Bataille mystique ak coach suba. Boy Diop 2, Boy Diop a ngi noonu ndeysaan, ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy Papa Dia, moo tax mu ñëw tey ci arène nationale, waaye Ama Dia ngi noonu ndeysaan. Boy Diop numéro 2 yegsi na, ñëw soutenir.
Jaa sar ma la bàyyi, du ma la bàyyi, yow sama waay nga, yow sama waay nga.
Danga maa bàyyi, danga maa bàyyi, danga maa bàyyi, danga maa bàyyi. Diop 2 ngi noonu ndeysaan, lu muy wax ba ngay
Dal jàmm ba lépp. Ba nga jàmm baax a baax.
Bëgg naa de.
Ba naka moral bi?
Nice.
Ah, tey xam nga dëkk bee soxla, dëkk bee soxla.
Indaale nga ko.
Dëkk bi jeex na, kon ndam rek incha allah.
Jaajëf, dañuy am ndam incha allah. Jaajëf rak. Bëgg naa.
Incha allah rabbi. Noonu la demee nag. Yow ndam dongo yam, ndam dongo, ndam dongo incha allah rabbi mooy am. Waaw, drapeau bi te yaa ko indi, yaa ko indi, yaa koy def, yaa ko indi, yaa koy def incha allah. Waaw, Yàlla bëri na sutura. Jaajëf mbër mi, jaajëf njaa.
Diop 2 loo ko wax, loo ko wax?
Waaw, kii sunu mag la, sunu frère la, sunu deret la. Tey dëkk bi ñoo ko yónni yaakamti ko. Waaw, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko ndam rek, ndam bu sedd guy, parce que moom li làmb ji laaj yëpp xam na ko tey, te incha allah rabbi am nañu yaakaar ne suñu borom dinañ suturaal, may ñu ndam bu neexee Yàlla suñu borom.
Lan nga ko war a digal mu bëre?
Waaw, li ma war digal moom suñu grand la, moo ñu dàq bëre, moo ñu gën a xam làmb, jiitu ñu si làmb, gën ñoo xam lépp lu bis bu laaj, dàq ñu bis. Dañ koy ñaanal tey mu def teg ak tey dong laa koy wax, amul lenn lu ma koy conseillé parce que dàqu ma ko dara si làmb. Teg ak tey laa koy wax, Yàlla suñu borom suturaal ko mooy ko ndam, te incha allah am nañ ci yaakaar.
Sa xeex jaadu na ci combat bi.
Waaw, làmb yi mënul ñàkk xeex, mënul ñàkk xeex, ndax parce que tey mu ne l'expérience la ak face à la jeunesse. Kon tey ji ku nekk noo mën a naxee sa morom, te gëm nañ ne grand bi moo ëpp expérience, moo ëpp lépp si làmb ji tey, moo gën a jekk, moo gën a pare. Waaw, da naxante rek, Yàlla suñu borom mooy ko ndam incha allah.
Ñu seetaan sa dernière face to face sa digganteeg Mor Kankang, mu mel ni làmb yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, bu jeexee jeex.
Waaw, làmb noonu la, commencement bi nag ci coow lay commencé, ci coow lay jeexee, mais bu jeexee jeex na, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mor sama frère la, man frère am laa. Ah, maa koy may xaalis, maa koy may xaalis. Sport noonu la quoi, lu dul jàmm jàmm moo ko gën, di ñaanal ñëpp jàmm baax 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 baax.
Mais lan nga ci jàngatee boobu?
Waaw, li ma ci jàngatee mooy chaque jour bis boo gis bis lay fay, mbaa muy leb bis.
Coow li bari woon na sa digganteeg.
Mun nañu bis boobu nag nekk na bis boo xamante ni gën nañoo yokk ci làmb, gën nañoo xamal ci làmb. Te it incha allahu rabi bu ñëwaatee dañu xam ni beneen nouveau Diop da ñëw na bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais Diop moom fan la jëm?
Dégg nga, dégg nga bakkan, waaw, wuyul
Diop fan la jëm?
Ah, waaw, man maa ngi fi, làmb ngi fi, sama staff ñu ngi fi.
Diop fan la jëm? Mais am na foo teg sa bët.
Mais man instant bi nii su ma bëggee te sama staff bëggul du sotti. Kon mun naa ne naa ko bàyyi ak staff bi rek, ñoom kuñ bëgg Diop bëre rek incha allah Diop dina bëre moom bu neexee Yàlla suñu borom incha allah.
combat mag ngay jël wala combat jag?
Non, man ku ne xam ne saa bu may bëre làmb ju neex laay bëre, lu mën a xew bu may bëre waat làmb ju neex laay bëre incha allah.
Mag ñi ngay jël wala jag?
Doo seeral daal.
Incha allah làmb ju neex rek laay bëre waat bu neexee Yàlla suñu borom.
Boy Diop a ngi noonu ndeysaan.
Naa kontaan naa, kontaan naa baax a baax, jaajëf jaajëf jaajëf.
Kontaan nañ ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaye Alioune Seye ngi noonu, nañ dem ci Alioune Seye. Père Pambaay ngi noonu ndeysaan tamit. Micro central mi ngi taxaw ak Alioune Seye numéro 2 doomam. Lamba gi noonu, mais Alioune Seye Diaz, bépp mbër bu teew bu am bis Géejawaay da koy teewal ndeysaan. Diaz, Diaz a ngi noonu, mais Diaz tay rek maa bàyyi.
Non, bul wax loolu, yow sama doom yaay nga.
Mais ci loo ne
Ca la ma newoon rek, bëgg lu baax bañ lu bon.
waaye da nga am xaalis de.
Waaw, maa ngi sant Yàlla de. Xam nga wér moom ah rek alal la. Kon dañuy sant Yàlla rek. Waaw.
Alioune Seye numéro 2 ci social, Alioune Seye numéro 2 ci armée yi, Alioune Seye numéro 2 ci taxawu mbër yi nga xamante ne ñoo dëkk biir Géejawaay di bëri si, wala koo xamante ne yaa ngi si écurie yi jëkk Géejawaay.
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Sunu borom mooy xool lu ko neex rek mu def ko jàmbi. Loolu nag dama ciy wax alhamdulilah rabbil alamin, di si sant Yàlla bu baax. Nga mënoon ma xiir ma nekk ci leneen wala ma waaw may dox ci leneen. Comme Yàlla dimbal na nag may social di nekk ci ay yu baax. Loolu dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow, naa la sees ci waxtaan.
Jërëjëf, jërëjëf waa.
Alioune Seye ngi noonu ndeysaan, waaye kaay toppal ma Boy Diop numéro 2 ndeysaan. Diop 2 ngi noonu ndeysaan.
Doo sonn sa xol du jeex. Doo sonn sa xol du jeex. Yaa ëpp doole. Yaa gën a féetee xale.
Am na solo Boy Diop numéro 2. Ndeysaan, belle chorégraphie. Ñëw tey ci arène nationale taxaw ki nga xamante ni mooy Papa Dia. Alioune Seye Junior, loolu rafet na, waaye Coly Faye 2 ngi noonu ak pouleem ndeysaan. Cey làmb, waaye dara du leen ci raw ak kéwal ndeysaan. Du mën a ñàkk di muy sama mag ji Fallou Ndiaye, promoteur des espoirs, l'homme des grands événements. Maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan. Waaye dafa mel ni am na combat bu nekk ci digg géew bi. Gis nga ko, Zos 3 ngi noonu ndeysaan, Zos 3 ngi noonu. Observation am Njaay joxal Jóob la bëre ci kaw bëre, fàq na ko Caatu Harlem, fàq na Mbës, Mbës rëpp na léegi jugaat, mu dëbb ko sol daal di koy tëru. Gis nga fàq na ko, bañ na, attention. Mais Caatu Harlem lu muy def nii mi ngi mel ni Zaki sa yaa yaa xeex nañ, Mbës door na ko kuubu dal, attention, door mu daanu, jël na ko, war na ko nomb, daan na ko. Laa ilaaha illallah, Caatu Harlem daan na Mbës. Dañoo xeex ñoom ñaar, une deux, Mbës dugal ko ku mu jaar ci flanc bi daal di koy fàq, jargandoog moom daan ko jël bu rëy. Lan lay ñaan? Lan lay ñaan? Caatu Harlem lay ñaan? Laa ilaaha illallah, xale bi bëre na bëre bi daan na daan bi, xale bi bëre na bëre bi daan na daan bi. Caatu Harlem daan na ko jël bu rëy. Caatu Harlem daan na Mbës. Caatu Harlem bëre na bëre bi daan na daan bi. Ña ngay fair play ñoom ñaar, ñaari xale yaa ngi fair play. Lépp fii la xewee ci Kewel Info. Maa ngi jaajëfal sama technicien yi, kenn du ñoom, ay njaajaan jinne lañ, fu waay mën a nekk ñu fekk ko fa. Xëy la la